Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillah Sayyidil awwalin wal axirin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baad. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jël si waat suñu téere Arba'iin al Hadis, tolloon si hadisu sadis.
الحديث السادس. عن أبي عبد الله نعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات فقد وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم.
Xadis bi ñu ngi ko jëlee si Abi Abdullah, te mooy kan? Mooy bun Nu'man, Abdullah, Abi Abdullah, te mooy Nu'man bun Bashir, radiyallahu anhu. Lan la wax? Dane: sami'tu, dégg naa, rasulullahi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaqulu, mu ngi wax naan: innal xalaala, naka lu dagan, bayyinun, koog lu leer nañ la, wa innal xaraama, naka lu xaram tam, bayyinun, koog lu leer nañ la. Abi Abdullah an-Nu'man bun Bashir neen dafa mos a dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne lu dagan de ñëpp xam nañ ko, leer na nañ. Lu xaram tam ñëpp xam nañ ko, leer na nañ. Comme lu mel ne tey lekk ak naan, ñëpp xam nañ ne loolu dagan la, parce que Yàlla wax sax: kulu mina tayyibaat, ak yeneen aaya, uhilla lakum tayyibaat. Kon lu dagan leer nañ, lu xaram tam leer nañ, parce que lu mel ni naan sàngara, Yàlla aaye nañu ko, lu mel ni njaalo, Yàlla aaye nañu ko, lu mel ni sàcc, Yàlla aaye nañu ko. Kon yooyu noonu tam lu xaraam la loo xam ne kon leer nañ. Kon na la moo des? Yonent bi nee na baynahuma, waaye na nekk na si diggante lu dagan ak lu xaraam, umuurun, ay mbir yoo xam ne mushtabihaat, dafa lënt. Diggante nag lu xaraam ak lu dagan am na yoo xam ne ay mbir yoo xam ne ñu ngi si gaar yoo xam ne dafa xaw a lënt, yoo xam ne nag laa ya'lamuhunna kasiirun mina naas, ñu bari si nit ñi xamuñ ko. Lu lënt yooyu noonu xamuñ ko si lan? Xamuñ ko ndax lii dafa dagan wala ndax lii dafa xaraam. Léeg-léeg nga gis koo xam ne benn mbir da ngay gis loo xam ndax lii da koy boole si yu xaraam wala ndax da xam ndax lii da koy boole si yu dagan. Loolu nag borom xam bu ñu xoolee lu koy waral bari na. Mën naa doon li qillatil ilmi, ngir sa xam-xam moo bëriwut, wala li qillatil fahmi, da ngaa mëntu comprendre, sa comprendre moo bëriwut, wala sax li taqsir fil ilmi, yow da ngaa gàttañlu si jàng. Léegi nag yooyu yëpp mën na ko waral. Waaye nag yonent bi nee na kon diggante lu xaraam ak lu dagan am na ay mbir yu si nekk yu lënt yoo xam ne nit ñi ñu bëri xamuñ ko, parce que mënoo xam ndax lii dafa dagan, mënoo xam ndax dafa lënt. Waaye nag comme ni taqa, képp ko moytu ashubuhaat, lënt lënt yooyu noonu, faqad istabra, ko dana sàkkoo deñtalu, dana deñ set wecc, li diinihi, si diinam, wa irdihi, ak deram. Yonent bi waaye nag nee na luy lënt yooyu noonu képp ko ko bàyyi, kooku set na si diinam, te mooy digganteem ak diggante Yàlla, set na tam si deram, ngir ne nit ñi kenn du ko ŋàññi, kenn du ko jëw di wax si moom lu xaraam, lu bon. Parce que nit ki fekkee ne ni mën naa dañ si dañtalu si Yàlla, te moom du dañtalu si jaam yi. Mën ngaa set si Yàlla waaye sa der setut si jaam yi, parce que sa der foo toll nit ñaa ngi lay jëw, nit ñaa ngi wax si loo xam ne yellut si yow. Léegi nag fekkee na nit tam mën naa set si jaam yi te fekk tam setut si Yàlla. Waaye nag mu ne képp koo xam ne yu lënt yooyu moytu nga ko, kooku de day dañtalu, diinaam dana set, deram tam dana set. Kon nag waaye yonent bi nee na waaye nag man waqaa, képp koo xam ne tabbi na nag, képp ko def fi shubuhaat, si yu lënt yooyu noonu, waqaa fil xaraam, tabbi na si lu xaraam. Kon boo ko moytoo ne nee na yow dañtalu nga, set nga wecc, waaye boo si duggee nag kooku de tabbi nga si lu xaraam. Mu joxe misaal loolu nu mel.
Yonent bi nee na karraa yi dafa mel ni kuy sàmm, yaraa mu ngi sàmm xawlal hima si wàllu kaaraange, benn kaaraange goo xam ne dañ koo aar ba pare, waa ji di sàmm si peggam. Moo xam benn tool la boo xam ne dañ koo aar, mu yore ay jur di ko sàmm, tool yi nekk si pegg kaaraange googu. Nga xam ne yuusiku day moom day xaw rek tuuti ko noonu rek an yartaa fiihi, mu daal di for si biir kaaraange googu. Li yonent bi nee na nu mel daal mooy tabbi si lënt lënt yooyu noonu. Nu mel dafa mel ni koo xam ne benn barab kaaraange buur, ximal malik, wala fu ma nekk sa ximal malik mooy bañ a nekk kaaraange buur, waaye ku yore benn kaaraange gu rëy mu daal di ko aar ne lii moom bu si kenn dugg. Comme buur yi bu nekk ba danañ am lool, am benn barab boo xam ne dañ koy aar ne fii bu fi kenn dugg. Léegi nag yow mu yore sa jur nag, nga ñëw sax yore sa jur ñëw ba si pegg kaaraange googu, sa jur yi di fa foree di fa lekk. Loolu dansé gu mu dansé nga xam ne mën naa am sa jur mën nañu rëcc dugg si kaaraange googu wala dugg si toolu jàmbur googu. Loolu mu dansé, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na même tam nekk si lënt lënt yi noonu la dansé. Kon ñu déggee si ne nit bu nekkee si lënt lënt yi bu yàggee mu dugg si lu xaram, te képp ku dugg si lu xaram moom kooku def na lu bon, def na loo xam ne Yàlla ay na ko. Kon moytu lënt lënt yi ñoo gën. Léegi nag wax ji ba ko borom xam-xam xoolee, kon hadis bi leeral na ne am na loo xam ne dagan na si nit ñi, am na yoo xam ne xaraam na si nit ñi, am na yoo xam ne moom dafa lënt. Yu lënt yi nag borom xam utee neen si. Am na ñu ne yu lënt yi de dafa dagan, am na ñu ne de déedéet yu lënt yi dafa xaraam, am na ñu ne déedéet yu lënt yi de mën naa ñëw dagan, mën naa ñëw xaraam. Am na borom xam yoo xam ne dañ ci def tawaquf, mu ñoom wax ci dara. Léegi nag borom xam yoo xam ne ñoom dañaa wax ne yu lënt yi dafa xaraam, ñu ngi sukkandiku si yonent bi nee na képp koo xam ne moytu lënt lënt yi sa der set na, sa diine set na. Waaye képp koo xam ne nag da nga si tabbi nag, tabbi nga si lu xaraam. Kon kay gannaaw boo tabbee si lënt lënt yi tabbi nga si lu xaraam, kon kay yow nga moytu yu lënt lënt yi moo gën. Kon boo si tabbee rek da ngay tabbi si lu xaraam, kon lënt lënt yi kon dafa xaraam. Yenn borom xam si loolu sukkandiku parce que man gi sarta la. Ñenn ñi sukkandiku ne loolu nag dafa dagan, dañaa wax ne yonent bi misaal bu mu joxe moo tax karraay dafa mel ni kuy sàmm, te nag kuy sàmm di sàmm si wàll kaaraange te duggul si biir kaaraange gi, loolu dagan na. Fekkee duggul si néeg buñ aar, duggul foofu noonu, waaye si peggam la nekk, dafa dansé kay dañuy wax, parce que fu mu nekk mën na am juróom mën nañu rëcc dugg si biir kaaraange googu noonu, waaye nag duñu wax ne fu mu nekk dafa xaraam. Kon ñenn ñi fa la sukkandiku ko misaal bu mu joxe, dañaa xool si misaal bi gis ne loolu dagan na. Waaye lu si mënti xew daal, lii de lii li muy jàngale mooy day tegtale na daal lënt yi lépp lu la lënt nga bañ si dugg, parce que arab day wax ne da ma yuribuka ila ma la yuribuka, na nga bàyyi lépp loo xam ne da lay jox ay isité, nga dem si lépp loo xam ne moom lii amul benn isité bu mu lay jox. Yonent bi yemut foofu si hadis bi. Yonent bi nee na ala dama ne wa inna li kulli malikin, buur bu ne am na ximan kaaraange. Buur boo gis si àdduna bi day am foo xam ne moom du bëgg kenn dugg fa, day am foo xam ne du bëgg kenn dugg fa. Léegi nag te Yàlla tam si buur la bokk, Yàlla moom rek am nguur sax, ñeneen ñëpp da leen jox nguur rek, waaye daanaka seen nguur du dara parce que dafay jeex dara, day jeex maa xarib, te lépp luy jeex daanaka amut. Léegi nag kon yonent bi nee na alaa dem ne wa inna ximallahi, Yàlla kaaraange mooy lan? Mooy maxaarimuhu, mooy xaraami. Yàlla nag dafa am yoo xam ne moom tam da ko rëdd, comme nu buur yi amee loo xam ne barab boo xam ne bëgguñ kenn dugg fa, Yàlla noonu la amee tam loo xam ne da ko rëdd tëral ne fii de bëgguma kenn dugg fi. Lu mel ne comme ni nga ko xamee ay njaalo, ay sàcc yu xaraam yooyu, ay naan sàngara, yooyu yëpp dafa xaraam. Kon yooyu doomu aadama war ko moytu. Léegi nag yonent bi tegaat seen ne allah dem ne wa inna fil jasad, nekk na si jëmmu doomu aadama yi mudghatan ak suux. Doomu aadama yi biir jëmmam ji am na lu si nekk loo xam ne dafa toll ni suux. Suux nag buñ koy waxee comme ay suuxu yàpp, mooy loo xam ne nit ki mën na ko saxam di nga xam ne des naa rëy. Ñu ne ko waaw, yonent bi la bëgg wax si loolu, mu ne isaa salahat, suux boobu bu baaxee, loolu noonu lu tuuti loo nekk si biir doomu aadama bu baaxee, salahal jasadu kulluhu, jëmm ji yëpp baax. Léegi nag isaa salahat dañ koy wax, dañoo isaa salahat mën na ñaari anam si mat mi. Mu ne waaye isaa fasadat, bu yàqoo nag, fasadal jasadu kulluhu, jëmm jëpp yàqu. Am na lenn lekk si biir jëm doomu aadama, mu ne loolu bu baaxee lépp baax, waaye su bonee lépp bon. Ñu ne ko yonent bi lan la? Mu ne alaa dem ne wa hiyal qalbu, loolu di mooy xol. Hadis bi Buxaari ak Muslim solo nañ ko. Boo jàngatee hadis bi da nga gis ne hadis bi nii borom xam-xam ñu mel ni Ibnu Daqiq ak Imam Nawawi mu ko indi séeréem ak ñu mel ni Ibnu Usaymin, borom xam-xam yëpp dañaa wax ne hadis bi hadis bu am njëriñ la, bu làmb maanaay bëri. Dégg neen si ne nit ki na moytu lënt lënt yi moo gën mu si dugg. Waaye nag du ñu wax ne na nga moytu lënt lënt yi tax nga jël ko xóotal ko bu ëpp, parce que tey nit bu ñëwee yëkkati xaalis may la, doo fa nekk naan xaalis bi dinaa gëstu boromam ndax da koo sàcc balaa mu ko may, wala ndax da koo liggéey, wala ndax da ko def nangam, da ko def nangam.
Parce que yow loolu warul la. Loolu mooy tashaddud wa taamuq fi diin, di xóotal mbir mi, di ko jafeel. Parce que am na mbooloo bu mos a ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xadis bi mu ngi si Buxaari, ay mbooloo ñu mos a ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu wax Yonent bi ne ko ñun de dafa am ñuy indil ay yàpp, te ñun yàpp yi de xamuñ ndax ñu ko rendi, buñ ko rendi tudd nañ Yàlla wala tudduñ Yàlla. Parce que gàtt boo ko rey wala jur da nga si war a tudd Yàlla. Wala taakulu mimma lam yaskur ismullah, bu leen lekk loo xam ne tudduñ si tur Yàlla. Ba ñëwee di ko wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ñun de dañuy indil ay yàpp yu bari, te nag ragal nañ koo lekk ngir ne xamuñ ndax bu ñu ko indi ñooñu ren nañ buñ ko rendi wax ne bismillah wala ñoom wax bismillah. Yonent bi lan la wax? Yonent bi da leen yéen moom sumu yéen na ngeen, yéen boo leen koy lekk na ngeen wax bismillah, antum wa kulu, lekk leen te ngeen wax bismillah. Kon da nga si déggee ne yow nit ki am na yeneen temps yoo xam ne yeneen tashaddud yoo xam ne yow waroo ko topp, comme ni may la alal nga ne nga xool fan la jëlee alal ji. Kon loolu taxul ñuy wax. Lu muy wax mooy yow soo bëggee dugg si benn mbir te mbir bi lënt la te xamoo si, nga bàyyi mu gën. Waaye boo xam ne ngay topp leneen loo xam ne loolu nekkul sa wargar. Xadis bi xadis bu wér la boo xam ne Buxaari, Muslim yëpp indi nañ ko seen téere yi si lafzan wa maanan, ñoo bokk neen niñ ko bindee xattan. Te déggee neen si tam jëmm ji am na leen lu si nekk loo xam ne su baaxee lépp baax, te mooy lan? Te mooy xol. Xol su muccee mi ne shirk, mucc si bokkaale, mucc si iñaan, mucc si ay mbañeel, xeetu bon yooyu mucc si, yaram bi yëppay baax. Waaye xol bi nag su baaxul nag sa dara du baax. Parce que dañuy wax ne nit ki nag bu xolam baaxee dafay def taasiir, day def ak njeexit si yaram bi, si ay waxam, si ay jëfam. Moo tax boo gisee koo xam ne mu ngi def lu bon, borom xam am na ñu ne mën nga ne kii xol bi baaxul. Lu tax mooy bu xol baaxoon ko noonu jëmm ji di def nii, donte ñun xamuñ nekk si biir xol bi, waaye nag la nekk si biir xol bi loolu mooy feeñ si biir cër yi. Kon parce que yonent baa ko wax, yonent bi moo ne su xol bu baaxee cër yi baax. Sa xol bu baaxee nag day tax yow doo mën a waxtu lu araam, doo mën a defatu lu araam, doo mën a defatu lu ñaawteef. Kon loolu nga war a mooy sa xol baa baax. Kon xol war nañ ko jéem a laabal mina shirki, laabal ko si yëpp. Parce que Yàlla wan sa Alxuraan nee na bis penc ku fay ñëw kenn rek alal mënu laa jëriñ, doom mën laa jëriñ, waaye loolu mën a jëriñ mooy lan? Xol boo xam ne xol bu mucc la say bokkaale, mucc la say iñaan. Moo tax kon xol si doomu aadama mooy lépp, war nañ ko fexe laabal say iñaan, laabal ko si ay ngisal, laabal ko si ay bokkaale, laabal ko si lépp. Bu ñu ko defee rek si jëmm jëpp baax. Xadis bi Buxaari, Muslim ñoo ko solo. Kon ñu yemale foofu ba beneen bi ñëwaat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.